Comme ni ñu leen ko waxee rek, ba léegi ñu ngi fii ci cérémonie fin d'année bu centre Le Kayor. Ñu ngi ci accueil bi di xaar gan ñi ñuy ñëw benn par benn. Macha Allah, délégation yaa ngi ñëw, waaye tey bu ngeen gisee fii ñu taxaw, ñu ngi fi taxaw ak responsable coiffeuse yi nekk fii ci zone nord. Ñu taxaw ak seen président, ñëw na ànd ak waa zone nord ci fête bi nga xam ne moom la ñuy def tey. Fatou Bintou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, su monsieur Soumaré.
Ñu gis sa teewaay fii, ñu bëggoon a xam lan moo ko waral.
Waaw, sama teewaay nag mooy que ñëw rek ànd ak sama mbokk quoi tailleur yi. Ñun nag, man nag maa fi représenté coiffeuse yi, maay seen trésorier général. Aha, ñu ñëw nag pour jëmmal bis bi rek. Ndax vraiment ñoom ñu ngi góorgóorlu di yëngu ci activité yu am solo. Ñuy ñaan autorités yi gën ñoo jàppale rek ci kaw ci kanam ci lu baax, ndax ay ndaw la ñuy former sunu ay raq, bëgg bu ëllëgee kenn bañ a taxawaal, incha Allah.
Ñu gis ngeen lëkkaloo coiffeuse ak couture, lan moo tax ngeen sabablu loolu?
Waaw, léegi nag suñu lëkkaloo, xam nga ñun ñoo bokk suñu zone nord, association tailleur et salon bu zone nord la, ndax ñoo bokk suñu zone nord. Kon suñ demee ba lëkkaloo pour liggéey, pour jàppale suñu ay rak, xam nga ne kon ñoo ngi wut développement pour suñu pays.
Naka ngeen gisee xale yi nga xam ne ñu ngi ci mbedd mi tey, amuñu métier, ban message ngay lancé?
Waa, xale yi ci mbedd mi amuñu métier moom, sunu raq yi, sama raq yu jigéen yi ak sama raq yu góor yi, taxawaal amul benn sens, parce que métier yaa ngi fi, bari na trop. Buñ duggee ci couturier bi dina baax, suñ duggee ci coiffure bi la même chose, ndax lu dul métier lu nekk métier moo ko gën, ndax ci moment boobu lañ toll. Bu la góor defalee nga defal sa bopp, su la defalul nga defal sa bopp.
Defal sa bopp. Bu la góor defaree nga defal sa bopp, bu la defarul nga defal sa bopp. Loolu la sama doom baay wax, Fatou Bintou Soumaré. Kon ñu jaajëfal ko, remercier ko.
Allez, merci.
Bàyyi ko mu dugg ci biir. Merci beaucoup doom baay, merci.